Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Waaw, daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi nag mbër mu xees.
Sama rak Mor su kase bu liiru jaan, sama rak, sama xarit.
Diggante mag kii di Fils de Balla. Kañ la li ñu jot dund ñoom ñaar ak tey nu mu gisee bis bi? Salif, nuyu naa la, ziar naa.
Waaw, ñu ngi dellu santaat Yàlla baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di waat alhamdulilah rabbil alamin ba ñu Yàlla dajalee tey ci jàmm. Waaw, maa ngi sant baax, alhamdulilah. Ah.
Ñu dundee temps yi dëkk bi ak ndoxu taw yeeg yooyu problème.
Waaw, sant Yàlla rek. Man ñi muy yàq rek amay ñoo ma jaaxal, wax dëgg Yàlla, mais ndox moom taw féex la waaw.
Fils de Balla tey muy ngénte doomam bu jigéen, jël tur bi duppee ko sëram magam, yëg-yëg bi lan la?
Waaw, lu rafet la aussi, ñu koy sant Yàlla baax a baax. Aussi di ko ñaanal doom ji aussi tamit, Yàlla suñu borom teg ko teg ci loxo, wala njaboot gi Yàlla teg leen loxo. Waaw, Yàlla bàyyi ko soxnaam, Yàlla gën leen a jubóole, lépp li yàq-yàq ak rëkk-rëkk rek Yàlla musal leen ci aussi, parce que seytaane moom day faral di yàq tout temps. Waaw, te jëkkëru mbër moom yombuta muñal, waaye ku ci muñ rek am ci ndam. Waaw, jàmm la, frère la aussi, respect dafa dox suñu diggante, du ñu sigg xoolante sax, dëgg Yàlla.
Loo mën a wax si moom, li nga xamante ni moom moo la ñor si jëmm jooju di Fils de Balla?
Ah, man de dëgg Yàlla, ku am yar ci man la. Waaw, ku am yar ci man la, te aussi ku am yëg-yëg la ci boo amee combat, dëgg Yàlla, surtout sama combat bii nii passé. Waaw, moom ak Eumeu Sène Junior laa ci gën a yeb ci contact bi, franchement parler. Dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku woyof la, nit ku am yitte la aussi, dëgg Yàlla. Te am naa ñëpp jàmm aussi. Waaw, géej waay ñëpp moo ko fekkal, day kaf, day ree, mi mag di ndaw. Chaque fois ñoom ni ñu yemanteeg ñoom sax, man yemanteewu ma ko ak moom. Waaw, non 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 non, dëgg Yàlla.
Ñëpp am benn affaire bu ñu lay seddal, muy sa disponibilité, maanaam lu waaye xewle rek doo ko xeebal bisam, na ngay bàyyi si yitte yëpp ñëw as nekk ak moom ba bis bi jeex nga doog a dem ñibbi. Yëg loolu lan la, lan mooy may la oyof boobu noonu, lan la en tant que star yëgoo loolu? Xam nga chaque jour yaa ngi wàcc sa bopp, lan la?
Waaw, nit nag lam la lebal nga koy fay. Fils de Balla, ñoom ñoom yitte. Man ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul nag damay xool nan laa lay jéem a yëgee. Waaw, parce que tamit nit nekkul day yor jikko ji rek wala day yor comportement bi rek nga nam ko ci topp. Loolu laa dund. Fépp fu ñu mën a dem nañ fa dem, parce que tamit dinañ toll jamono yoo xamante ni mën na tombeek sa ñàkk jot, wala doo fi nekk, wala nga jàpp, wala nga feebar aussi tamit, lépp mi ngi fi. Mais daaw dëgg Yàlla, man moom ñi may demal ñëpp dañ may ñëwal, waaw.
Jamono ji ku xam nekk xam ne ni dëkk bi xaw na yëngu, yaakaar naa arrêté nañu Ousmane Sonko vendredi bi passé. Moom lamb yi nga xamante ni tey la waroon am, mu waroon nekk gala bu neex, waa Jàmbaar Production ñoo ko organisé woon. Lamb jooju mujjul am, ñaari yoon ñuy annulé seen combat. En tant que mbër, métit boobu mbër yi nga moment bii mbër yi di ko dund, en tant que mbër noo koy yëgee jamono ji fi nga toog?
Mooy li may wax rek, damay yërëm mbër yi préparé combat boobu ba dernier moment, promoteur bi ko tëgg ba dernier moment, ñaa ñoo ci gën a gaañu. Promoteur bi fere xaalisam pour làmb ji am, amul. Mbër bi préparé ji, dem entraîné ji, seetey mbokkam, wër fi mu am yaakaar dina ci am ndam, ñu ñëw ñu ne xëy na suba la làmb ji amul, neexu ci xol. Waaw, mais nag Yàlla loon lu gën ci ñun rek.
Parce que tamit lamb am na bàyyi, parce que par des fois dañu naan lamb dafa maanaam dafa ñàkk njiit de trop, parce que mënu combat mënul ñàkk nga bàyyi ba jour ji nga doog a wax nit ki combat yi mënutul am. Yooyu tamit est-ce que jarul pour ñu toog CNG toog ñu xool yan solution la ñu mën trouver ba que loolu ñu mën ko lijjanti une bonne fois pour toutes?
Waaw, xam nga lu amul njiit baaxul moom, lu amul njiit baaxul, mais ni muy doxee nii moom dafa kii peut-être nag Yenn saa comme problème yi am na, dëgg la, mu dañaak mën nañoo bàyyi xel aussi tamit ba xam ndax jour si dina mën a am am déet. Bu fekkee problème bi amul ci jour bi, mën nañoo dem bëri ji. Bu fekkee ne dafa am continuer, ok, mënu ci dara, parce que tamit ñii bëre jàmm am jàmm moo tax ñu mën a bëri si, ñii seetaan si am jàmm moo tax ñu mën a seetaan si. Ñi nga xamante ne aussi tamit ñoo moo tëgg làmb ji, ba amul jàmm du tëgg làmb. Waaw, lépp nag ci jàmm, jàmm moo ko laal. Mais c'est-à-dire que ni muy doxee ak li muy lu mu bëri, lu mu annulé ci ay làmb dafa bëri.
Lu bëri te li ko waral mooy benn jëmm kese. Est-ce que mën ñu ko jëmm jooju lu ñu xool lu ñu mën lijjantee problème boobu, maanaam régler ko pour jàmm mën dellusiwaat, pour que mën nit ñi mën a continuer seen activité sax?
Li ma ci gën a jaaxal na mooy làmb lañ ci gën a yeb. Waaw, làmb lañ ci gën a yeb, parce que boo xoolee arrêté woon nañ fi làmb, championnat li daw, nawetaan bi daw, ba yenn mbër di ci kaas. Loolu nag lu koy waral mooy ñu xoolaat suñu bopp, xoolaat ban fayet lañ am ba ñu yem ñu jéem a kale loolu.
Ba léegi si làmb, coow li am diggante promoteur bi nga xamante mooy Luc Nicolaï, yaakaar naa, ak Ibrahima Diop, muy seen combat yi nga xamante ni ñoom ñaar ku ne da nga war tëgg sa combat. Problème de date am si diggante boobu, wala sax bu ma jum Ibrahima Diop régularisé na combat moom, mais problème bi diggante Ama Baldé la ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Tey Ama jël ñaari avance, le 5 octobre ak le 5 novembre, ñaari date yu coïncidence yooyu, en tant que frère am, lan nga koy wax si loolu?
Mais Gris Bordeaux dafa naa dafa ne aussi nañ pousse daram. Loolu yow loolu diggante moom ak promoteur bi la, d'accord, mais l'essentiel nañ bàyyi xel daal képp koo xamante ni da ngay bëri si, war ngaa mën a am jàmm te war ngaa mën a pare. Du dëgg. Beneen bi ci des bu man conséquence amu ci. Ama Baldé jël na ñaari avance, Modou Lo jël na ñaari avance, du dëgg. Gris Bordeaux moo lekk benn avance, te tey Modou Lo war na mën a bëri ñaari combat am yëpp, Ama Baldé war a bëri ñaari combat am yëpp. Franchement Baldé war nañoo mën a bëri, ñu mën a noppal seen bopp. Waaw, lam ji yàgg na seen loxo trop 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 trop. Ban jafe-jafe? Lam lii yéen a koy méttil, mais lam l'essentiel bis boo paree sa entraînement jubóog say mbokk, dëgg yàlla, yàlla gannaaw yàlla moom nga ci yaakaar, gannaaw yàlla da nga naan naa am doole, naa seet samay mbokk, ànd ak ñi la yéene. Waaw, loolu la moo fi nekk. Si mu tax mën naa nekk.
Temps yi nekk si dëkk bi naan day taay bi wala lu
Daa ñàkk fayda moom, amul benn fulla, daram saf ko, amul fulla.
Mais yow foo toll? Parce que maa ngi dégg damay sa combat bi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy runga mandat ci suuf, muy sa digganteeg du ma sax tur tur, mais daal dégg naa benn combat bi nga xamante ni waa Albourakh actuellement ñoo ngi si combat boobu di ko dox. Loolu may wax si loolu.
Am na daa awma combat, maa ngi leen ma toog sama rek. Non, Aliou Tar, man awma. Yaa ngi dégg? Su ma non bëgg naa may lan mooy sama métier. Non, aw ah lii loolu. Journaliste nga.
Mais amul combat bu ñuy dox nii suuf.
Journaliste nga. Damay laaj. Waaw, moo tax may laaj tamit ne du journaliste nga. Bëgg nga sa yëf bopp mais amagoo ko. Terew laa doon journaliste. Waaw, man mbër laa, damay bëri waaye awma combat. Point fait.
Bëgg nga Gris Bordeaux?
Doo tudd ma fi benn tur. L'essentiel awma combat, waaye bu soobee yàlla dinaa am soobee.
Zarko dafa maa yóbbante si yow.
Waaw.
Jëli woon dem mu yóbbante si yow.
Waaw.
Seetaan nga émission wala seetaan?
Am na lu ma seetaan luñ dagg pas kii bi, parce que moom bëriwul lu may seetaan ay kii yam.
Nee na ragal nga Sa Thiès ngeen jëflante ngeen ragal.
Waaw, man moo tax ma ne la man bëriwuma lu may seetaan ci ay vidéo, parce que du wax lu am sens moo tax.
Zarko dafa am sens.
Non, dëgg yàlla.
Zarko nee na lu ko métti woon si làmb yaa ko teg te pare na pour jëlaat.
Xam nga ñàkk fayda mënut a weesu nga nekk ak say naataangoo, ñëpp daan la, ngay dem di bëre ak say rak, ngay taxaw naa damay rëcc, amul benn sens. Parcours mooy xale bu ndaw par ka la mujjee daan. Arba ñaataat la am? Waaw, 97. Arfa bi muy bëree, est-ce que Zarko nekkul ci majeur ci bëre ak ñun? Du dëgg, moom na xoolaat boppam.
Moom nee na 89 la, nee na moom yow bi ñuy def médiation, bi ñuy waxtaan, moment boobu nga doog a judd, mais moom bu affaire yi tàngee la doog la judd.
Waaw, moo tax ma ne dafa amul fulla rek moo tax. Waaw, ki mag Modou Lo nag moom du ma ci wax. Foofu laa yem.
89 mag Modou Lo.
Ne ko man ma ne ndax am fulla am fayda dem zéro combat am bii moo gën muy wax ci keneen. Man yii rek mun na tax du ma wax ak moom, du ma ko tontu. Mooy dama ko daan mbër géej yëpp daan ko, dama ko daan ki ma daan daan ko na ko loolu tax du ma ko tontu. Waaw, te àdduna du dox ba mu dab ma ci làmb.
Dama ne man li ma wax loolu moom intéressé, dama ne àdduna du dox ba mu dab ma ci làmb, ndax moom fu làmb da ko fu laal.
Waaw, Ibou 200, Ibou 200 loo koy wax, borom mutu Ibou 200?
Ibou 200 sama waaye la, dëgg yàlla ni ko baax la, dëgg yàlla maa ngi koy ñaan aussi yàlla suñu moom dafa ko jàmm. Mais ko la xaw ma nag foo ko loqatee ba lijjantiiti ko.
Man gars yu baax yëpp xam naa leen.
Waaw waaw daa Njaga laadu ngand ngand nii te luure.
Njaga ñëpp ñëpp, mais Njaga nag moo war na ma teg Waaw, mbokk yaay Balla Gaye, jaay ngeen jëf, jaay ngeen jëf.
Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barki sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, booy kayret ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, booy kayret ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, xaali mbay dogoog xaali mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye xaali mbay la, maa ngi dëgg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi nag mbër mu xees.